Ko defee sëriñ si taxaw tem.
Président ak gouvernement bi taxaw tem.
Président bi ak gouvernement am taxaw tem.
Assemblée bi taxaw tem.
Assemblée bi taxaw tem.
Yépp ñu teg ko ala siratil mustaqim.
Yépp ñu teg ko ci yoonu Yàlla wu mokk wi ne coow wuti ngërëmam.
Lépp lu ñu war a jàmmat, ñu jaar ca yoon ko yoon war ko war a jàmbate te bañ ko jàmbate jikko xanaa ay teggin ak ormalante ba am li ñu bëgg. Yal nañu Yàlla sóob ci wow yoon.
Képp ñoo xam ne ñii war nañoo jàmbat dara, nañ ko jàmbatee ay teggin akum xel ak teey. Nee na su ko defee ñooñee ñu koy jàmbat, Yàlla dana ànd ak ñoom, insha Allahu, fajal leen ko.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquraniya.
Waaye doomu soxna yi nag nañ seetlu seen bopp nag, bañ a fab aaye Yàlla yeeg xadiisu yonent bi di ko firee nu leen neex.
Ngir ragal gouvernement bi.
Ngir ragal nguur gi.
Ak ragal ñi lay jox chèque boo.
Ak ragal léegi tey nga wuute ci nit xalaat dootu la may.
Bu ñu toroxal suñu bopp mel ne mag ñi liggéeyuñu wala ñi fi nekk duñu borom yi xam-xam, nit du tuutal bopp. Assemblée bi def noonu.
Nee na su ko defee assemblée bi mel noonu.
Bu kenn andil Abdoul Aziz Ndaw lu dul dëgg.
Waaye ku dem ca kanam président Abdoul Aziz Ndaw, bu fa liir projet bu dul dëgg.
Su ñu leen présenté lu ngeen war a wote, na ngeen ko seet.
Waaye bu ñu nee tee wote leen nangam, seet leen ko, seetantal ko.
Lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple bi.
Waaye lii bu ñu ko wotee moos, lu muy jur ci diggante Abdou Diouf ak njaboot gi.
Ak lu mu leen di jural amaam Allah ëllëg.
Ak lu mu leen di jural ca kanam Yàlla bu ngeen teewee.
Allah.
Allahumma salli ala sayyidina.
Allah.
Allahumma salli, allahumma salli ala.
La ilaha illa Allah.
Allahumma salli ala.
La ilaha illa Allah.
Allahumma salli ala.
La ilaha.
Allahumma salli ala.
La ilaha.
Allahumma salli ala.